Leen ni kon dara amu ca, lépp loo xam ni dafa daal di war a indi xaajaloo ci seenu biir, loolee duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Dajek taskatu xibaar yi la ñu xëyee woon ci noonu, dañ ciy teewlu Omar Wali Zoumaro moo yor kàddu tey ñi nga xam ne ñoo di waa collectif bi. Ñu teewlu la mu dénk Tidiane Diallo ak Abdou Malick Thioune.
Ñoo lànk tasul tey, tasul ëllëg. Xam nga fii ay magum jëmm fi toog. Ñoo lànk esprit la, c'est-à-dire dafa juddu ci xeelu sénégalais. Ñun bu ñu bàyyi woon suba sax, ñeneen ñooy génn ne ñoom ñoo lànk. Donc képp ku yaakaar ne mën nga ko tas, da ngay nax sa bopp rek. Bu amee suñu biir ku génn taxaw di wax te kuréelam am keneen ku fi nekk ne que ne engagé wu leen, lenn rek la ñu mën xam ni xëy na koo xamante ne dafa juum, ñu nangul ko njuum te moom te ëllëg bu delloo see xelam, mais ñu continuer dox bi. Mais ñoo lànk fa mu nekkoon démb fa la nekk tey. Moom dafa ne dafa bëgg ñu dajeek président, mais ñun bañuñu. Dañu ne président Macky Sall bu bàyyee ñi nga xam ne dañ leen jàpp ci lu dul dëgg, ñu ñibbi seen kër, ñu dajeek moom. Waaw, yéen tamit su dee bëgg nañu dajeek moom, na bala leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Donc suñu waajooju bañuñu mu li mu wax de, mais dafa am préalable condition ba bu ko président nangoo rek, tey si ngoon sax xam naa ni pare nañu pour dajeek moom, bu dee bàyyi nañu ñu ñibbi seen kër.
Dañu daal di dem ca building administratif foofee nag ñu dippee Mamadou Dia, ñi nga xam ni it ñoo yor dialogue national bi. Ni ki tey foofee la ñu daal di xëyee, dañu daal di nag amal li nga xam ni it kon nag moom moo di comité de pilotage bu dialogue national ak plénière ca building boobee. Li nga xam ni mooy président ba Famara Ibrahima Sagna moo ko daal di jiite. Jamono ji nag benn taskatu xibaar raxu leen, ñoom dong ci seenu ko biir ñoo tëju di amal waxtaan goo xam ne ñoo ngi ko daal di amal ca building administratif ba ñu duppee Mamadou Dia. Foofee sax dañuy daal di dem fekki fa suñu naataangoo naan ko Bakayoko naan ko maa ngi lay nuyu.
Mantulaay Thioub Ndoye, comme nag ni nga ko waxee, fi mu nekk nii ñu ngi fi nga xam ne mooy building administratif bi ñu tuddee nag Mamadou Dia. Saa si tembe nag comité de pilotage bi ñu ngi ci pause bu xaw a yàgg sax, ne laata 13 heures ba tey ñoo nga ca pause ngir xewloo ko yu ni mel. Waaye nag ci diggante bi fexe nañu rek ba am yenn ci ay xibaar ñeel li nga xam ne kon moom mooy ñaareelu ndaje bu comité de pilotage bu dialogue national bi. Lu ñu mën a jàpp nag moom mooy ne liggéey yi avancé na ci bu baax a baax ci lu jëm ci adopté règlement intérieur bu comité de pilotage bu dialogue national bi. Sax si noonu sax daañu amal ab kuréel goo xam ne daañu ko tënk ngir mu bind kon li ñu jàpp ci li nga xam ne mooy règlement intérieur boobu nga xam ne daal bu ñu sukkandikoo ci ki ñu ko xibaar nag, loole ñu bare bari ànd nan kon ci ni règlement intérieur bi di war a tëddee. Leneen tamit lu ñu baaxee moom mooy ne ginnaaw loolee nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci comité de pilotage bu dialogue national bi daañu sëgg nag ngir daa di séddale juróom-ñetti commission yi nga xam ne kon moo war a am ci dialogue national bi. Sànq na wax nga ko, taskatu xibaar yi ñoom yegguñu, maanaam dugguñu nag ci salle bi. Taskatu xibaar yi nga xam ne nag yaa ngi fàttaliku barki démb ñëw nañu bu baax a baax ci woroo yi nga xamante ne bi ak réero yi amoon ci li nga xam ne mooy ndorteelu liggéeyu comité de pilotage bu dialogue national bi. Mu nekkoon nag bés boo xam ne bëri woon na ay pëccëxoo ak i ay gis-gis yoo xam ne wuute woon nañu. Lépp nag tënk woon ci 40 doomu aadama yoo xam ne dina yokkoon kon ci comité de pilotage boobee nag. Ñu bëri sax jàpp ne njiitu réew mi moo ko def, naam sax ne Famara Ibrahima Sagna moom nee na yi mbir yi ci moom la jógee. Kon daal fi nekk nii ñoom ñi ngi ci pause, ñu ngi ci pause. Mbiri nag mi ngi leer nank-nank. Kon ordre du jour bi bokk na ci adopté règlement intérieur bi ci liggéey yi. Nee nañu avancé na bu baax a baax. Leneen li ñuy xaar moom mooy maana def juróom-ñetti commission yi. Mu mel ni kon liggéey nag nar naa jël diir, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñu bare bari ñoo xamante ne jot nañoo am ay waxtaan ak ñoom, mbir yi mën naa dem fii ba timis wala sax mu romb ko ba ci guddi gi. Loolu kon loolu daal lañ mën a jàppande gum, Mantulaay Thioub Ndoye, fii nga xam ne mooy building administratif nga xam ne ñu ngi fi amal ñaareelu réunion bu comité bu pilotage bu dialogue national.
Jaajëf naan ko Bakayoko. Ci kanam tuuti kon des na la yëraat suñu yeneen jotaay xibaar ba xatam amaatul yeneen xibaar yi nga xam ni moo ruusandi gannaaw pause bi, jëmale kon ca la ñu tënk ci na comité boobee war a doxee jëmale kon ci dialogue national bi. Wérgu yaram la ñuy daal di soobu waxtaanee. Coalition bi nga xam nit wàllug santé action sociale ñoo ko daal di tax a jóg, daal dina ñuy amal ab ndaje ci seenu giir goo xam nit kon njiital association ba Abdoul Kane moo ko daal di jiite. Ab cardiologue la.
Daal dinay dikkaat bu baax a baax kon ci seenu thème bi nga xam ni lépp lu jëm ci wàllu paj mi, waaye itam jëmale ci wàllu yërmande ci malade yi, daal dinañ koy waxtaanee. Moom Abdoul Kane, xalaatam moom moo di paj dëgg la, ndax itam loolooy tax a jug médecin, waaye itam am na geneen pàcc ku ci am solo goo xam ni mooy yërmande. Te loolee nag war nañ koy dugal ci faculté yi nga xam ne dañ fay jàngale wàllu paj ngir nag ñu koy aajowoo jëmale kon ci maladie, waaye itam jàpp ni garab rek fajul, ree ju neex, wax ju neex it bokk na ci li nga xam ne dina soulager te faj maladie. Professeur Abdoul Kane, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Alassane Balde ak El Hadj Diène.
Parce que bu fekkee ne yaa ngi bëgg a faj nit ki, waroo yem rek ci li ñu naan dimension technique bi, maanaam faj nit ki du jox ko garab rek, du piqûre ko wala opérer ko. Nit la ñuy waxal. Nit nag booy wax ak moom, da nga war a mun a wax ak moom, leeralal ko mbir mi, dalal xelam. Ñu jàpp ne bu fekkee ne da ngay wax ak nit te yow sa bopp nitewuloo wala dugaloo dimension humaine boobu, lu bëri des na ci ses projets de soins, ci ni ngay fajee nit ki. Lu bëri lu des ci ni ñuy tàggatee nit ñi ci mbiru éthique, parce que li ñu gën a fësal ci suñuy daara yi nga xam ne foofu la ñuy jàngalee médecine, muy médecin yi, muy infirmier ak yeneen xeetu kay fajkat yi, dañ leen jàngal lu bëri lu ci lu mbiru technique bi, waaye mbiru nite boobu dafa mel ni am na lu bëri lu ci des. Loolu moo tax ñu jàpp ne dañoo war a gën a dëgëral côté boobu.
Dañuy dem ba Tol Diaz, ab quartier la boo xam ni ma nga nekk ca Mbaaw, ca Kër Mbay Fall. Foofee nag ne ñu dëkkee foofee daanaka paju gi doon na doom bu góor ci ñoom. Dara waralu ko lu dul nag autoroute à péage ba daal di fay jaar, waxatuñu dara li nga xam ni moom moo di teer ba daal di ñëw xaajale ña nga xam ne ñoo di askan wa ñaar. Jamono ji ngir faju faaw nga wëri wëri goo xam ne daanaka jaxannama la. Lii tax na ba mairie ba kon dugal loxoom ca mbir ma, daal di jël ab immeuble samp ko foofee, jël lépp lu jëm matériel médical daal di ko fay teg ngir jàppale ko askan woowee, ngir wëri ga daal di dakk, ñu mën a pajoo ci bërëb googee nga xam ni foofee la ñu dëkk. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne Ale Somb, adjoint au maire, yëkkati na ko fa ci micro Idrissa Diémé lay àddu.
Mbiru wër gi yaram, ñu ne de maire dafa amoon politique boo xam ne ci la wéeru woon, mooy fexe ba nga xam ne gox gox yi gën a néew ci commune bi, gën a ñàkk ay jumtuwaay yenn yi, ñu fexe gën leen dooleel ba nga xam ne diñ naan réduire les disparités. Ci loolu nag la xamoon ne zone yi nekk aux environs de l'autoroute à péage, ay jafe-jafe yu tar amoon nañ ko ci wàllu faju, ndax TER bi jaar na fa, ndax autoroute à péage jaar na fa. Mu ne day tabaxugul poste santé, mais loué nañu benn local boo xam ne matériel yëpp nañ ko am, am nañu personnel pour poste de santé ba commencer fonctionner, ndax jafe-jafe askan yi foofu dina wàññeeku. Dañu amoon problème pour ay équipement wala infrastructure yoo xam ne loolu mën nañ ko fa defee.
Artisan yi nekk ci département bu Ndakaaru daañu amal ab assemblée générale ni ki gaawu gi. Laata loolu nag daal dina ñuy tëral jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund. Bokk na ci kon ay bërëb yoo xam ne des na fa tàggat ndaw yi ci lu jëm ci wàllu métier artisanat. Nañu nag 100 boo jël 90 ci ay ndaw daañu leen dugal ci seenu métier googu di artisanat, secteur bu am solo. Bari na ci jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ci loo xam ne wax na joyante seenu ko secteur. Ki nga xam ne mooy Maguette Mbow moo jiite seenu kuréel googu, ñu teewlu kàddu yi nga xam ne dénk na ko Papa Mahanta Mboup.
Mooy dañoo bëgg maître artisan bi nga xam ne si ne moo war a jàngal xale yi nga xam ne ñoom lañ war a former. Maître artisan boobu dañuy renforcer capacité am, ba noppi jàppale ko ci ay équipement, ba noppi xayma xam-xamam. Bu ñu renforcer capacité am, xayma ay xam-xamam ni mu toll, ñu jox ko lijaasa bu méngoog loolu. Dakar moo war a def assemblée générale am samedi. Am na ay fiches aussi yoo xam ne dañu ko defar, yoo xam ne ba ay questionnaire la. Képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, dañ la koy jox nga remplir ko. Bu fekkee remplir nga critères yooyu ni ñu ko laajee, ñu sélectionné la. Bu fekkee sélectionné la ba pare nag, daañu ñëw ci sa atelier def visite des lieux pour seet ndax li nga def ci fiche bi ak li ne ci yow méngoo na wala déet. Parce que secteur la boo xam ne mooy sookalu développement wu réew bu nekk, rawatina Sénégal. Région de Dakar, maanaam artisan total bi yëpp mi ngi nekk 8000 maîtres artisans ak 32 000 Apprenti, mais 45 % yi mi ngi ci région de Dakar.
Daal di wax ci wàllug mbay mi, bay te doo ci boole benn produit chimique boo xam ne dina andi gàllankoor wér-gu-yaram ak askan wi. Loolee la ñu bëgg sóobal réewum Sénégal ci département bu Thiès moom, fu ci mel ni Jandeer waaye itam Kër Moussa, gox yooyee ñoom baykat yi ñu nga jëfandikoo lu ñuy wooye bio, maanaam mbay moo xam ne du andi genn gàllankoor ci wàllu produit chimique, waaye itam ci askan wi nga xam ni ñoo koy daal di jëfandikoo. Amal nañ ab visite de terrain jagleel ko taskatu xibaar yi ngir ñu xool résultat yu njëkk yoo xam ne amal nañ ko ci mbay moom mi nga xam ne duppee nañu ko bio. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne Younoussa Baldé ak Madani Mariga jëlee nañ ko fa jëmale ci visite de terrain boobee.
Fii si Bayax ñu ngi ci toolu Amadou Gueye Faye. Góor gi le ñu ngi koy fekk muy waajal li jiwum pataas. Moom mi lee mu mel ni yemul si pataas rek, li muy ji nag amul lenn lu ci am ay produits chimiques.
Li may bay fii pomme de terre, yéen a ngi jàkkaarloog mandarine, yéen a ngi jàkkaarloog citron. Du ma utiliser engrais. Gis nga jàll fumier yi nekk fee, presque ñetti camions yi fumier ngeen mënu ma sotti foofu, ndax man bio laay liggéey.
Beneen diwaan di Landu nekk ci commune bu Kër Moussa, askan bu fa yeewoo di doon jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ndax ñàkkoon nañu seeni suuf si bëri, waaye tey jii nii récupéré nañu ay hectares yu bëri ginnaaw ay techniques yu ñu développé ci njàppandal Enda Pronat.
Lu mel ne que cordon pierreux mooy maanaam buumu xeer. Loolu liy njëriñam mooy day tas ndox mi. Mais gis nañ ne bi ñu tegee cordon yooyu ba léegi, vraiment ndox mi mu ngi dugg ci suuf si bu baax a baax. Am na tranchée à ciel ouvert.
Jamono ji nag daanaka béykat yu bari foofu seeni ay tool doo fa nemmeeku ay produits chimiques.
Dañooy ciy dox ay jéego, di ci def ay formation, di dem ci dëkk yi di waxtaan ak ñoom pour képp koo xamante ni yaa ngi bay mbayam poson nga bàyyi ko dem ci mbayam bio.
Day yokk suñu gafa, day yokk suñu wér-gu-yaram, day yokk it wér-gu-yaramu suuf si, parce que suuf day wër comme nit, parce que suuf si bu yàqoo loo ci bay du dem.
Visite bi nag tax na bi taskatu xibaar yi daje ak fédération Wobin ak bu agro pasteur nekk ci commune bu Diender, mu bokk ci ñetteeli édition journée bu ñu jagleel agroécologie te ñu fas yéene ko amal semaine bii di ñëw fii ci Ndakaaru.
Dañuy wax ci wàllu diine, 40eelu édition bu ziyaara bi ñu jagleel Thierno Mountaga Tall ak itam Thierno Seydou Nourou Tall, ñu ngi koy waajal fi nga xam ni te moom moo di ci Ndakaaru. Ci noonu it amal na daje goo xam ne ñu ngi ko séq ci biir màkkaanu jëwriñ gi dénk kaaraange biir réew mi ngir xool naka la ñuy organiser boobule ziyaara. Comité d'organisation bi nag rafet nan ci pexe waaye itam jéego yi nga xam ni nguur gi pare na def ko ci boobule ziyaara. Kenn ci comité d'organisation boobee di Mamadou Dia, moom la ñuy teewlu ay kàddoom.
Demoon nañu CRD ci gouverneur, ñu tënk mbir yëpp. Ba ñu ñëwee ci ministre, mu ñëwaat ci mbir yi, te mbir bu nekk ñu indi ci solution bu ko waral. Loolu moo tax yàggul, parce que dara soo ko xamee te nga def ko nuñ ko war a defee ak ñu ko bëgg nuñ ko yaakaaree, yaakaar naa ni foofu du fu wax du am. Donc ñu ngi koy remercier ministre de l'Intérieur, ñu ngi remercier aussi ñu muy liggéeyal, muy gouverneur ak préfet yi, parce que point boo jël rek am na solution boo xam ni ñun bëgg nañ ci. Yaakaar naa ni loolu la ñu soxloon. Yaakaar naa ni at bi ziyaare bi dana jaar yoon, dana gën jaar yoon ak kaw yeneen at yi, parce que lu am solo mooy at bu nekk muy gën a yokkeegu, muy gën a baax, muy gën a rafet. Donc ñu ngi gërëm di sant autorités yi.
Stade bi ñu jagleel ñaay bi wàllu tàggat yaram la ñuy daal di sóobu gannaaw bu ñu ndar keppee pàcc bu njëkk ci xibaar yi. Dañ koy dooree ak itam stade bu nga xam ne mooy bu ñaay, boo moytuwul dina daal di taxaw léegi fi nga xam ni te moom moo di ci banlieue bu Ndakaaru, foofee ca Malika fu ñu duppee cité Sonatel sax la ñu jàppoon ni foofee la ñu ko war a taxawal. Mairie ba nga xam ne moo fa nekk moom daal di nay pare woon ngir joxe suuf sa nga xam ne moo ca waroon. La desoon kay moom moo di mairie bu ville ci diwaanu Pikine. Laata lool nag, stade municipal ba nekk ca Malika moom liggéey ba moom moo daal di tardé ba sax ña nekk ca mouvement nawetaan bi doon amal yeneen i jongante ci yeneen ci ay stade. Jébbal nañu ASC ay subvention ak yeneen nga xam ne mooy maire ba moo ko daal di def. Momar Talla Gadiaga dikkaat na gannaaw loolee ci stade yeeg taxawaay yi, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Idrissa Diémé.
Ren fii la ñuy footballé suñu final, mais il y a un match test bu ñu fi def. Bi ñu ko defee, xam nañ ni les conditions, toutes les conditions n'étaient pas réunies parce que c'est un chantier. Li PACASEN waxoon communes yi, les CMO, les conditions minimales obligatoires, bu ko communes yi respecté, les travaux vont commencer. Am nañu espace pour abriter stade, mais dafa am benn place boo xam ne c'est déjà pressenti À la cité Sonatel, on est tombé, toutes les parties prenantes sont tombées d'accord. Ñu mettre à notre disposition un terrain bu ko mën a abriter. Kon yeneen terrain yi, ben ça va s'inscrire dans la durée pour autre chose, mais pour le moment am nañ terrain boo xam ne war nañ ko def stade des Niayes à la cité Sonatel.
Ca Gossas moom ñàkkub terrain it moo leen daal di sonal, amul dara loo xam ni it ndaw yi mën nañ fa tàggatoo, tax sax ba li nga xam ni it moom moo di équipe ba fa daal di gën a ëpp daraja di Gossas AC, moom ma nga ca division régionale. Dara waralu ko lu dul ñàkk stade yuñ tàggatoo, waaye itam ñàkk ci jëmtukaay yoo xam ni taxul sport bu Gossas mën a développé, mën a jëm fenn. Fii amal nañ seen championnat final bu nawetaan foofee. Pare ba nag daal dinay dikkaat bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ni ñay tàggatu foofee ca Gossas ñu ngi koy daal di am. Abdoulaye Diagne lañ ci àndal ak Ousmane Diouf.
Zone 1 bu ODCAV bu Gossas amal na ab championnat national populaire am, jeexal ci ay nawetaanam.
Et comme l'a dit le parrain, c'est Gossas qui gagne.
Ab final bu ñu jongante ci ab stade bu kenn xamul lu muy nirool la, naqarlu ko lool parrain wu final boobulee.
Tiitoon naa trop parce que am nañ problème mu projecteur te stade bi itam ni mu war a demee, wax dëgg Yàlla demeewu ni. Waaw, loolu manqué nañ ko, jeunesse bi yëpp ñu ngi koy jooy. Maa ngi wax jeunesse bi ñu xaw a muñ rek parce que sans la patience mënuñu am dara, il faut ñu patienter.
Lu ni mel ñu ne moo tax AC Gossas munta dem fenn, donte ñi ngi ciy def seen kemtulaay kattan.
Bi mu commencé xaw di sooxe, force bi amuñu ko woon. Vraiment le secrétaire d'État Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di jël ay responsabilités am jël équipe.
Boobule élément dañuy daal di des ci wàllu nawetaan. ONCAV daal dina ñuy gàntal nga xam ni moom moo di FC Kawral bu Matam ngir mu bokk ca final départemental bi. Dara waralu ko nag lu dul dañ koo tuumaal ne dañoo def ay fraude ci wàllu joueur. Final boo xam ni it samedi lañ ko waroon amal. Ba nii nag ñi nga xam ne ñoo jiite boobule équipe di FC Kawral, ñoom nag jàpp na ni it duñu toog, daal di def seen kéemtalaay kàttan ba dogal boobee nga xam ne daanu na seen kaw, ñu daal di koy dindi ba ñu amal boobule final. Simon Faye ay leeral la ci indi.
Bi ñu ko éliminé ci tapis vert ci finalu phase départementale yi ca Matam, FC Kawral daa bañ tuuma yi ONCAV di kuréel gi toppatoo wala nawetaan yi ci biir réew mi teg ci kawam.
Ñu indi benn PV, ñu ne PV bi nee na FC dafa ñàkk. Lu tax? Parce que Kaatoote daf ko porté woon réserve, réserve bi ne FC dafa football le joueur boo xam ne dañ ko sanctionné Louga, alors que dans l'histoire lu jàlloon, ñoom saisir nañu ODCAV, mooy département bi. Département bi dem Louga, Louga ne ñun gisuñu PV boo xam ne moo sanctionné joueur bi. Ñu jóge fa dem Daara, Daara nee na gisuñu PV bu sanctionné joueur bi. Waaye donc Kaatoote mënul am dëgg, FC moo qualifié.
Dirigeant wu équipe bi nag ne duñ ko bàyyee noonu, ndax dinañ ko yóbbu fa mbaxana doonee benn.
Bu dee organisation normale la, ONCAV bu jëlee décision, y a le comité directeur, comité directeur moo nekk ci kawam. Bind nañu lettre comité directeur pour ñu xam ne lii xew na. Su dee comité directeur jël na décision, décision boo xam ne bu leer, bu baax, ñun ñu ànd ci loolu. Mais bu dee comité directeur bi mënul, ñun jaral nañu dem devant les tribunaux parce que organisation privée la. Bu ñu tooñee nit, nit ki mun na dem ci mbaxane doonee benn, ñu réclamer seen droit.
Ñu fàttali ne finalu phase départementale yi keroog 11 ci weeru janvier lañ ko waroon a joué.
Mu ngoo kon nag Simon Faye, foofee la ñuy ndar keppee pàccuk tàggat yaram. Beneen soobu bi mujj ci xibaaru digg bëccëg gi la ñuy daal di soobu di ponk bi mujj li ci yéene kaay des na ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, njàng mu kawe mi ca Bawol day yëngu na de. Ubbil Tribune yéene kaay nañu gerew étudiants yi nga xam ne nag ñoo nekk ca université Alioune Diop ca Bambey day, waaw, yënga-yëngal gu mité miti la ñu de. Am na ci ñetti policiers yoo xam ne day am nañ ca ay gaañu gaañu yu miti lool, ndaxte étudiants yooyee lañ doon naqaru nag mooy wàllum condition yi nga xam ne kon maanaam moom lañ dëkkee ca kër ga day ak ya ñuy jàngee, waaw, waaye tamit lu jëm nag ci seen wàllum restaurant googee la ñuy lekk maara day taali connexion internet day doom bu góor la fa, maa la ko wax. Critique yéene kaay ne moo taxit gis nga étudiants yooyee, waaw, wàllum sànnante xeer day la ñu wanee kon seenu miti googee. Moo taxit am na juróom-ñaari policiers yoo xam ne kon am na nañu ay gaañu-gaañu de. Am na ca benn policier boo xam ne de loxo baa damm. Laa ilaaha illallaah. Ginnaaw wàllu njàng meeg njàngale moomee, wàllu wér-gu-yaram nga ubbil Sud Quotidien. Journal bi nañu wàllum dialyse gi ci Sénégal day taf yëngal am na ca de, cacophonie dëgg sax ci lu jëm nag ci wàllum ñaata lay jar laa la wax, parce que ginnaaw président des hémodialysés Amidou Diallo, wàllum njuuj njaaj gi nga xam ne kon daal dina koy wax nag ci wàllum kitu dialyse googe nga xam ne 8000 la ko nguur gi jëndee, ah ministre bi day daal dina koy weddi, Abdoulaye Diouf Sarr. Waaw, yéeni kaa gi ne ginnaaw vidéo Amidou Diallo googe, ah di naqarlu nag wàllum dialyse gi kon seer bi nga xam ne kon seer na ko ci Sénégal gi lé, ak wàllum scandale milliard, la ilaha illallah, ak appel d'offre ba ci kitu dialyse yi, ah ministre Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay nag tuumaal Diallo moomee ne maître chanteur déguisé, ginnaaw ba ko nguur ga bañalee sampal ab centre de dialyse day ca biir këram. Sur Quotidien ne moo taxit Macky Sall day ma ngay accélérer la cadence, nee na na gaaw lu jëm nag ci wàllum loi bi nga xam ne képp koo xam ne kon violé ti nga ab soxna wala nga yëkkataanu ko ne Macky dëggal na loi ba de, dañ lay atte ni ñuy atte rey ko nit kay. Waaye tamit lu jëm nag ci wàllum kaaraangeew biir réew mi lé, loi ba wàcc na. Wàllum pétrole bi gaz bi tamit kay bu génnee nañ koy séedoo. Le Soleil yéene kaay ne programme 100 000 ci ay dëkkuwaay di 100 000 logements. Waaw, président Macky Sall ci boppam kon nee na financement bi na gaaw finaliser leen ko. Le Quotidien yéene kaay ne toggum pétrole wu ñor wi, exploitation pétrole bi gaz bi. Waaw, jàpp leen ne Petrosen day xar nañ ko ñaar. L'Observateur ne waaw, Petrosen avalé ça, léegi moom la ñu dénk El Hadji Manar Sall ak Petrosen UNB SA, ñu daal di koy dénk Joseph Upam Mindu. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne UCG tamit day wàllum mbali mi, waaw, am na njiit lu bees ki nekkoon directeur général lu Tigo di Mass Thiam. Waaw, remplacé na kon Ousmane Ndaw ca conseil des ministres ba kon lay jëlee dogal ba. Conseil des ministres boobu Le Quotidien yéene kaay nee na wàllu dem géeg dikk gi nag ci autorail, waaw, ña fay liggéey de xamuñu ban raay la ñuy teg seen tànk laa la wax. Mbir maa ba ca xoo confusion totale ci Dakar ba ma ko ferroviaire ba. Waaw, parce que nag léegi dañoo signé ab protocole yoo xam ne day dakal nañ nag la fi nekkoon wàllum transition ba léegi jeex na. La ilaha illallah, ña fa doon liggéey yëpp delloowaat leen fañ jógee. Ñu ne déet ni waay ka nga xam ne nag maanaam moo jiite woon kër ga moom ko concessionnaire ba woon Aba Jaber, waaw, dañu koy ndàmp de delloo ko la moom ca Yàlla. Omar Faye leeral askanu ci Tribune yéene kaay ne dama ne gis nga nguuru Sénégal gi lée xoj homme d'affaires yi ak entreprise sénégalaise yi daal moo ko tax a jóg, da leen di xoj bañ dee ar di tali. Ana courant ba les ko yéene kaay ne en tout cas audience bi nga xam ne moo war a dox ci diggante président Macky Sall kon ak ñoo lànk, waaw, tas na mouvement ba de mar di tali. Collectif ba laa lay wax nii fi mu nekk nii gars yi jubóowuñ seen biir, parce que waa Y'en a marre ak France Dégage, waaw, dañ ne duñ toog ak Macky Sall laa la wax. Waaye génération des forces citoyennes nee nañu d'accord nañ ci toog ak président Macky Sall. Ñooñee sax dañoo mujj gedd di dossier gi Marius Sagna ba day ma nga yëngu na ca chambre d'accusation ba. Am na ci ab ndaje moo xam ne day diggante ñoo lànk ak Idrissa Seck, waaw, gaa ñaa ngi koy waxtaanee de. Libération yéene kaa ne dama ne gis nga ñoo lànk joojee, waaw, kër ga yëngu na de, malaise dugg na fa de mardi tali. Te cotisation Abdoulaye Wade bi day moo indi coow la. Ay waay ca dugg na leen di cotisation la. Front de résistance bi joxoon nañ 100 000, Ousmane Sonko 100 000, Abdoulaye Wade 1100 euros, maanaam 100 000 yu tegas lëf. Waaw, xaalis booboo indi coow la de mardi tali. Am na benn waay bu bokk ci ñoo lànk day, waaw, danee ndoorteel gi dañ ne woon dina ndoogo ku ne ba mu des Macky cay Macky. Enquête yéene kaay ne gis nga suñu opposition bi, ah opposition bu ñu jëm pikiiru toog la, pikiiru noppi ne pat la. Actualité bi opposition bi léegi waxatu ci dara ba dara boloo jeex. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, ah mais num Ousmane Sonko rek moo nekk sur le terrain. Dëgg la, PDS a ngi nii di diggee ne dinañu taxawal ak comité directeur niw lu ko. Waa réew mi ngi nii seen yéene daal mooy yëngalaat seen parti. Karim Wade moom daa nekkul sax na ci mim réew faf. Khalifa Sall ngi nii lée ci tabaxaat la toll. Abdoulaye Wade ci Tribune yéene kaay ne man dañ maa wor, j'ai été trahi. Waaw, leader opposition bi ko war. Waaw, mbergaan ka doon tëj ci source a, waaw, nee na man dey ci kaw la am naa fa yéene de, waaye doonal candidat. Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall maire Dakar bi bëggatu fi élection, ku fay doon maire daal moo lay fal par décret. Eh way Samba sur Quotidien ne waaye ministre napp gi di Alioune Ndoye, waaw, indi na ca saafara de, parce que gars yi arrêté nañ grève ba de, ñetti fanu Yàlla yoo xam ne réew mi doo am benn jën. Loolu sénégalais da koo mën a dékku. Waaye na xoolal ak lu jën ñàkk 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 ñàkk, ñoom nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat xëju fi. Boo paree mën a la tëjal.